Jërëjëf sunu waa kër Baye Papa Seck. Kon borom guddi guddi Mbuur war a dajeeg borom Tay Shinger. Rendez-vous bi le 27 mars la, arène nationale, drapeau Matar Ba. Moom it ñu koy nuyu, di ko sargal, di ko bàyyi xel tubaar fa kàlla. Digganteem ak làmb, digganteem ak njabootu làmb rafet lool, lépp di kóllëre, yaatu, yëg feeñ ci ak nag xam ni mooy kilifa gi, joxe boppam ci lu bari wax dëgg yàlla. Matar Ba it buñ ko tuddee dinañu bàyyi xel sunu ndijaay Alaaji Lamin Thiam Dogo ne ci wetam di fa def liggéey bu am solo. Waaye ñuy sargal sunu jigéen Ajaratu Ndey Jaay Tyson, ndax sunu xamel ak Matar Ba ak li tax ñu gën a jegelante ak moom, ci moom la ko yàlla jaarale. Kon moom it ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Bombardier, guddi gi rëy na tubaar fakàlla, yéen ay borom. Rendez-vous bi le 27 la. Dégg naa nga ni Eumeu Sène duma la may dara te loo ma may ma jël. Loolu day wane ni bu gis nañu Bombardier boo xam ni ñëw na jël si revanche am, am nu mu ñëwee.
Waaw Pape Aline, jërëjëf. Bi may nuyoo sànq dama fàtte nuyu sama manager Aline Gueye. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, mu ngi def liggéey bu extraordinaire. Di nuyu aussi ki ñu tuddee drapeau bi, muy Matar Ba. Di xaritu sportif yëpp. Yàgg naa wax ni.
Aci sama gaañ, waaw, ñu waxtaanee ko, waaw.
Man du ma ni tey weex na, suba ma ni bleu na.
Dooni tey weex na.
Suba may dafa bleu.
Suba nga ni bleu na.
Voilà.
Kon àdduna ngi leen di déglu, ñi leen di béggee, bëgg leen gis. Aca bomb ñu duyoonte fii waxtaanee ko. Aca champion Bombardier gi noonu, le B52 de Mbour, borom guddi guddi Mbour. Waa Mbour am bés bu rëy na ci wàccaay. Aca Eumeu Sène borom Tay Shinger, moom it waa Pikine am bés bu rëy na ci wàccaay di ko xaar.
Waaw, donc ñu ngi nuyu aussi Matar Ba mi nga xam moom lañ tuddee drapeau bi. Di ko ñaanal jàmm, di ñaan yàlla mu fekk lépp. Mais avant tout aussi dafa am koo xam ni dama ko bëgg a beral nuyoo, muy cubbu. Cubbu ak cubbu family. Mooy waa cubbu family. Déjà maa ngi koy wax léegi Makan. Déjà moom commandé na ay billets yu bëree bëri bëri actuellement. Kon cubbu, maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di jël nuyoo bi di ko jaarale si abo sama fils bi nga xam ne mooy sunu bunt foofu. Cubbu, jàppal ni kontaan naa trop te dara xewagul. Déjà jënd na billet yu bëree bëri bëri bëri. Wax naa ko léegi Makan, mu ngi préparé kaar yi. Nee na ma it maa ngi lay préparé surprise bu ngand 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 boo xamante ni xam naa bu ñëwee Sénégal dinañ ko yëg. Kon nag li may wax sama adversaire pour le 27. Bëriwul, bëri woon nañu, yàlla may ko ndam sama kaw. Man maay jël si revanche.
Yaay jël si revanche.
Combat bu ma fonk la nag.
Noo war a ñëwee?
Du ma ko may dara li ma la wax si vidéo bi. Te lu ma may ma jël ko.
Du ko may dara.
Te lu ma may ma jël ko.
Lu mu la may nga jël ko. Waaw. Eumeu Sène, dégg naa Bombardier nga ni ko jàmbaar taxawal rek xaar, ginnaaw taxaw xaar nga jël. Bu taxawee xaar lu ko fa nar a fekk?
Waaw, di sant yàlla bu baax rek. Di nuyu ministre na Matar Ba, ministre des sports. Di sama xarit, di sama doomu ndey, te dafa ñëw yokk sport bi. Ñu am arène nationale, champion d'Afrique bi dugg Sénégal. Bon, gis ngeen stade bi ñu tabax barki démb, ñu ci félicité président Macky Sall. Joxe ñaar rek garaawul benn problème. Bon, tuddee bu mu ko tuddee tamit aussi suñu papa, suñu maam Laye Wade, mu nekk lu neex Sénégal yëpp, parce que Sénégal moom benn bopp la, kenn mu ko xar ñaar. Sénégal Sénégalu jàmm la. Di ñaan yàlla jàmm yàgg Sénégal. Di wax ni ñun sportif yi gis nañ suñu bopp bu baax, te ministre la boo xam ne ministre bu bari soppe la. Waaw, barki démb rek gise nañu mu yëkkati ñaari monde or yu cher jox ma ko, jox la ñag benn. Waaw, suma xarit la, même bu nekkul làmb nekkul dara, yàllaa ñu boole. Ok, kon bés bi sa bés la. Di nuyu Sénégal gi yëpp. Maa ngi koy dégg nag mu ne du ma may dara te lu ma ko may mu jël. Man ñaanu ma ko te du ma ko may. Waaw, làmb la.
Ñaanoo ko te doo ko may, Bombardier.
Non, soxla moom may ma, dama ko nii man maa ko dul may dara man, te lu ma may ma jël ko.
Eumeu Bomb nee na moo la dul may dara te loo ko may mu jël ko.
Man du ma koy ñaan de, du ma koy ñaan, soxla ma solo ma koy ñaan.
Doo koy ñaan, soxla woo loo koy ñaan. Eumeu Sène nee na du koy ñaan, soxlawul lum lay ñaan.
Non, moo ne luñ ko may mu jël te xam moom moo ko wax, moo tax ñu ne ko may ñu la.
May ñu ko.
Waaw, loolu la rek.
Dama ni du ma la may dara te lu ma may ma jël ko la.
Dama laa mayul te ñaanuma la, loolu kay laa la wax. Ay jaxale dégg wolof laa ko mën a anglais.
Est-ce que dama laa ñaan man?
Ah, yow yaa ne
maa la dul may dara te loo ma may ma jël ko laa la wax.
Waaw, d'accord, am problème, jàpp ko foofu rek.
Ci le 27 rendez-vous baa ngi noonu. Eumeu, dama dégg nga di ko taxawal xaar. Jàmbaar taxaw xaar nga jël, taxawal.
Waaw, kon taxaw, kon xaar la jël kay, na taxaw rek xaar. Noonu la.
Bomb, looy wax foofu?
Non, du moom mooy wax, moom du moom mooy wax ni may bëree. Moom mu ngi préparé ak staffam, man maa ngi préparé ak sama staff. Liñ ko préparé bu ñëw na bëree loolu, man liñ ma préparé su ma ñëw loolu lay bëree. Mais du moom moo may wax ni may bëree.
Eumeu, looy tontu foofu?
Waaw, na
ñu ngi ci wàccaay, yaa ngi ci wàccaay, ku ne di liggéey ak sa staff. Rendez-vous bi le 27 la, dégg nga.
Waaw, le 27 moom ku ñëw di nga kontaan.
Ku ñëw di nga kontaan.
Waaw, di nga kontaan parce que moom jàmbaar la. Waaw, Bombardier moom ku ne xam ne.
Eumeu Sène war a bëreeg jàmbaar, lu ko ciy xaar?
Ah waaw, day bëreeg ndaanaan rek, ñi ñaan Yàlla may ñu ndam.
Cëru ndaanaan mooy lan ci biir bés boobu?
Ah, cëru ndaanaan mooy def lu leer nañu rek. Bëre daan te ñu ngi koy ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla ñu Yàlla may ndam.
Ku ñëw dina kontaan.
Incha Allah ci kàttanu Yàlla, amateur moom du ñu mer ci kàttanu Yàlla incha Allah.
Du ñu mer.
Du ñu mer waaw.
Bombardier, dégg nga, nee na ku ñëw dina kontaan, amateur yi du ñu mer.
Non, gas dama ko wax, dama ni ko li ma gënoon a bëgg sama àdduna la ma defal mooy revanche bii.
Revanche bi.
Dama ko bëggoon trop, moom xam na ni bëggoon naa ko trop, xam na loolu. Kon Gaston, ñu ngi lay, man de maa ngi lay sant di la gërëm. Ni mu ko waxee nii lu leer la wax, amateur yi bu ñëwee dinañ bëgg lool. Ndax xam naa ni jàmbaar la. Du daw. Parce que nee na combat yi xaat yëpp moo ko bëri. Loolu la wax.
Waaw.
Moo tax ma xam ni le 27 incha Allah rabbi, amateur yi dinañ kontaan waaw.
Eumeu nee na Gaston li mu gënoon bëgg ci àddunaam la ko defal muy revanche bi.
Waaw, moom bu waxee noonu dama koy comprendre parce que ñamaguma, xamul lu may saf.
Ngeen daje woon war a dajewaat?
Non, dañoo daje woon, ñamuma, xamul lu may saf. Xamul lu Moom.
Daje woon ngeen.
Non, lu may xam bëgg nga dégg parce que man na bëgg wax bu toog. Ok.
Ay ca mbër.
Dafa ne lu mu gën a bëgg lañ ko defal, n'est-ce pas? Kon moom jàpp na ni lee faqastalu la. Moo tax ma ne góor balaa nga kaa yëpp ñam ko. Moom conseil xamagul lu may saf. Xamul ni kaani laay saf wala xamul lu may saf. Jour ji lay comprendre. Combat bu neex la, man maa ko wax.
Bombardier, dégg nga mu ne xamagoo lu muy saf le 27.
Xam nga bële Li mu wax laa koy répéter, combat bi dafa gaaw ba ku nekk xamul sa morom lu muy saf.
combat bu neex la.
Xaj na moom xawma lu muy saf, mais moom it xamagul lan lay saf. Parce que li ñu bëggoon a jëflante dëgg-dëgg, combat passe defuñu ko.
Non, man xam naa li ngay saf de.
Non, Non, xamoo ko.
dama la ko wax. Da nga ne man su ma sañoon dañuy taxaw bëre, ma ne ko bis boobaa. Soo daanoo da ngay laajte lu xew. Balaa ngaa tàng da ngay daanu bii pas daal li dafay bàyyi.
Bi pa daal lii la fay bàyyi.
On rek waaw, dafa sa soreetul waaw ko yow.
Boobu dégg nga loolu ne la.
Xam nga mu ngi xoolal. Mu ngi expliqué même commentaire mënu ko. Combat boobu loolu sax mu ngi suñu ginnaaw. Combat boobu suñu ginnaaw.
Mun naa la ko commentaire de.
Le 27.
Non, mun naa la ko commentaire.
Non, ay détails la, dañuy jël temps rek. Xam nga si lan lañ jëm. Le 27 bii.
Le 27 mars.
Man moo ma ñor.
Arène nationale.
Arène nationale.
Moo la ñor.
Incha Allah rabbi.
Kon su ma déggee Bombardier dëgmal bés bu ko ci ñor, war ci am ban cër ak ñëwee ci nan?
Pabaline.
Waaw.
Gan gi moo la gën a xam ne dañ jëflante mag moom. Moom xam na loolu bu baax. Te bu ma ko waxee war na ko gëm.
Gan
Jëflante day am parce que log na avance, ma log avance. Jëflante moom day am. Mais jëflante ci nan?
Jëflante ci nan moo lay tontu foofu.
Mais jëflante comme ay góor Yàlla. Ki dafa bëgg combat bu métti te man dama bëgg lu métti.
Lu metti mooy xeex ci biir bëre.
su ma ko nee Lépp xeex ak bëre. Su ma ko nee dinañ jëflante, dinañ jëflante, moom xam na loolu bu baax. Mu wax gën a xam.
Ëmma Bombardier nee na xeex ak bëre. Bu ne di ngeen jëflante, di ngeen jëflante, yaa ko gën a xam.
Ah waaye le 27 sorewul. Man a wax mënuma ko wax tuuti jëf lu bari.
Yaa dàq a wax, bàyyi sa li ngay def ngay naan mënumaa wax, waaye yow. Xanaa boo wax.
Dañ ko bàyyi mu wax rek.
Dañ ko bàyyi mu wax.
Waaw, le 27 sorewul quoi.
Bombardier, Bombardier nee na yaa dàq wax.
Incha Allah. Non, kenn dàq koo wax, na wax li xam nga fii wax lañ fiy def.
Ay ca bër.
Mais arène ba kenn du fa wax. Arène ba amul ay micro, tëj barrière yi, dóorante ko ña fa nekk. Wax a ko fi indi, man wax moo fi indi, dañu wax. Gaston daf ñoo fay, daf ko fay fay ma. Man de combat bu ma ñor la.
Yow xanaa sa ñaareel bi géwél la.
Xanaa
Dafa mel dafa la jàngal kii de. Da nga pànk quoi instant bi.
Man ñett laa yor.
Ah.
Ay wax
Ay ca mbër mu ci wàccaay.
Non, géwél yi arrangé nañ ko trop quoi. Ñun géwél yi dañoo garaaw tuuti quoi.
Ñu ngi tooñante mbalagante ayca.
Non, man géwél ma saf si sàpp. Man may fréquenté kër Doudou Mbaye. Ah.
Fa ngay fréquenté.
Saf si sàpp nga naan ma.
Ah, man suma deret la nag.
Ma ne.
Loolu dina neex.
Xoolal. Walaay dinañ jëflante kii. Lu leer laa la wax.
Di ngeen jëflante.
Moom.
Ama dama gis Bombardier dafa taxaw ci wàll boobu, wax ko waxaat ko ne wallaay di ngeen jëflante. Jëflante boobu nga déggee ko nan ak moom it lu ko ciy xaar?
Ah, damay ragal de, incha Allah ci kàttan Yàlla, est-ce que bii di gën a gaaw?
Combat bi gën a gaaw bi ngeen bëri woon.
Yàlla baax na.
Bomb ndax
Parce que moom jàmbaar la, moom day ñëw def. day bëri si.
Non non Bu gënee gaaw noonu amateur yi duñ kontaan.
Kon xanaa ngay rasu.
Mën na nekk amateur yi dama bëgg du yaan dañ bëgg. Lii dafa gaaw, bii passé dafa gaaw trop. Bu melee noonu duñ bëgg. Xoolal jàmbaar, nañu jëflante rek, amateur yi kontaan. Yow xam nga bu baax li ma la wax.
Ah waaw, baax na.
Nee na xam nga lim la wax.
Waaw, Yàlla baax na, man moom wax mu ne wu ma ko.
Ayca sama gars yi, am na it Taskatu xibaar yoo xam ne ñu ngi ci salle bi, ñoom it war nañu am loo xam ne dinañu ko àddu ci ñaari mbër yi mu ajowu ci wàccaay bi ak fi nu toll.
Dañ ko bàyyi bu baax rek.
Fadam, ñoo ngi lay nuyu, moom it sunu frère la, bokk ci làmb di ci def ay jéego. Fadam, ñaari champion yi war a daje le 27.
Nga jàkkaarloog ñoom, bu ko defee it fi nu toll ak li nga gis ci ñoom, boo amee question boo leen di posé. Fadam a ngi noonu, acca mbër mën na ci jot. Bombardier Eumeu Sène le 27 mars, Gaston Production, Arène Nationale, drapeau Matar Ba, Walf TV.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi nuyu axlu làmb yëpp, di leen ñaanal jàmm ñëpp ñëpp, di ñaanal réew mi nga xam ne ni tey jii seen xel yëpp ñu ngi ci ziar général bi nga xam ne nii mooy am Tiwaawan suba, te ñëpp ci nit ñi ñu ngi ciy waajal dem suba. Di wax chauffeur yi nga xam ne ni tey jii ñu ngi jëm ci yoonu Tiwaawan bi, nañu def client yi nànk, te xam ne dëkk bañ jëm dëkku ñaanukaay la. Réew mi dafa soxla bés yu mel noonu. Te tamit suñu ñaari mag yi, maa ngi leen di ñaan balaa ñoo pare ci seen communication, nañu ñaanal bébé Diène ak suñu papa Gaston Mbengue. Ñu ñaanal bébé Diène mi nga xam ne nii tey jii caabi da ko féete ginnaaw te daa juumoon. Te àdduna képp koo mënti gis ci àdduna, def nga ci àdduna loo xam ne nii mës ngaa juum, suñu borom a feeñal rek ak mu ñàkk bañ a feeñal. Nañ ko ñaanal Yàlla ñu am mu am jéggal. Te suñu papa Gaston Mbengue ak lu làmb yow la yaakaar ci loolu. Bébé Diène yaakaaru làmb la, te làmb da ko soxla. Ñu ngi koy ñaanal yéen ñëpp ñi nga xam ne nii yéen ci wàllu làmb. Pape Aline.
Waaw Fadam.
Ñi xam làmb rek laay waxal. Boo xoolee su ma njëkkee ci Eumeu Sène, boo xoolee état de forme bii mu indi ci làmb, gën ñu ko indi ci làmb. Athlète la indi ci làmb. Te tey jii su fekkoon man dama bokk ci staffu Eumeu Sène tey jii, man Fadam, combat bu rapide lay bëree, te duñu arrière, te atelier la koy bëree.
Ma dégg na la.
Ndax boo xoolee Eumeu Sène, assisam da ko liggéey ci, boo xoolee ci vidéo yi ci moom, assisam da cee travaillé bu baax a baax a baax. Kon Eumeu Sène tey jii combat bi song bokk na ci tey jii li ko xam ne tey jii mooy déterminer combat am. Ndax am na capacité bëre boo xam ne ni tey jii mën naa bëre ci ñetti song yoo xam ne ni bokkul ci benn cong la koy song. Mën naa song ci tànk, xaajale ko ci ndigg, jàpp ngeen ba xar jëppit wala mu def leneen. Te loolu bëre may na ko làmb ji ci loolu. Serigne Dia Bombardier nag tey jii su ma koy noonu ci bés ba, garde laa koy digal ak tëru.
Moom Bombardier.
Waaw, garde Ak tëru.
ak tëru.
Ndax tëru kuy song lañ koy def, te boo tëroo da ngay yuutu ngemb. Eumeu Sène nag su ma koy noonu du ma bàyyi Bombardier jàpp ngembam. Du ma ànd ci moom. Bombardier fekk jàppul ngemb Eumeu Sène, bu mu xeex bu mu bëre. Ndax moom bëreem foofu lay tijjee ko. Làmb nag dafa naqaree wax. Leen loo ma ci laaj, pare naa pour dugg ci ak yow. Ñu toj làmb gën ci dem, Sénégalais yi jëriñu ci.
Ñoom ñaar seen combat war na mën a neex. Foofu nga tes dafa am solo. Nañ leen may ñu tontu foofu. Eumeu, dégg nga Fadam, Bomb dégg nga Fadam.
Waaw, dégg naa ko nag. Dégg naa ko bu baax.
Dégg ci Xam-xam la.
waaye li muy xam-xam la. Waaw, nangul nañ ko xam-xamam.
Ndeysaan.
Waaw, vraiment ku am dégg. Nekk waaw, nekk bërikat li nga xam fu muy waxee.
Ndeysaan.
Waaw.
Bomb, loo dégg foofu?
Mais Fadam yàgg naa ko wax, téere lay wax, c'est-à-dire que lamb moo naqaree defee ay analyse, parce que am na nooy analyser dañ naan dafa far. Mais moom li mu santi rek lay wax. Mais lamb daal la wax.
Lamb la wax.
Waaw, lamb la wax, waaw.
Fadam, loolu am na solo.
Non, du ma mën a duwaat feneen.
Ni nga defee.
Ñoom ñaar lii ma lay wax nii, kenn du ci génn ci ñoom ñaar ci loolu.
Kenn du ci
Te bés ba bokk na ci seen i tactique favori yi nga xam ne nii moo nekk ci ñoom. Eumeu Sène kenn dootu ko jàngal bëri ci làmb. Dootul daanati jël mbër nu mu daane wun mbër. Jàngal bëri tamit nit mënu tee jàng, mënu fee defati li fi defatoon. Bombardier ba si gën a mag ñi gën a yaakaar ci làmb ci Ndakaaru, ñoom la daan ñibbeeg ñoom Mbuur. Kon tamit kenn dootu ko ndam, dootu ko safati. Daan Eumeu Sène nag am na fu mu koy yóbbu ci làmb, waaye Eumeu Sène daa war a daan Bombardier, ndax tey jii daa am ay combat yoo xam ne da ko war a rectifier, te daan Bombardier mooy tax mu am ko. Kon tey jii maa ngi ñaanal ak lu làmb yëpp, di ñaanal réew mi jàmm, ndax réew mi kuy koo xam ne mënoo may sa bopp jàmm, ñaan jàmm rek a la jig. Père Gaston, li ñu la waxoon tamit dimbali ñu ci. Bébé Diène ñi mu dajaloon ci làmb, ñi mu maasaloon ci làmb, ñu ngi commencé dégg daal ci làmb. Te tey jii làmb moo Kaaw Cissé, làmb dañ leen a war a dimbale. Juum mënta ñàkk ci làmb, juum mënta ñàkk ci ndaw, waaye juum juumaat la ñuy wax. Ñu ngi doog a juum ci làmb, ne leen àdduna bi jéggal, ñu dellusiwaat ci làmb, ndax ay xale lañ, seeni waajur ci làmb rek lañ yaakaar. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Kàddu yi rafet na Fadam, jërëjëf. Noonu nga ko waxee ci ñooñu nga xam ni ci ñun lañu bokk, caabi féete leen ginnaaw, yal na Yàlla teggi nattu boobu moom mboolem ñi fa ne, muy bébé Diène, muy Kaaw Cissé. Kon waa làmb tubaar fa kàlla, sunuy rakk la du sunuy jarbaat la, ñi ngi leen di bàyyi xel. Luñ ci mën rek nañ ko ci def. Kaaw Cissé, dama dégganteeg waajuram bu jigéen, mu ne ma: Pape Aline, dama tawat ak Kaaw mooy sama yaakaar, na ma ci làmb bàyyi xel, may ma ci loxo. Kon yàlla na Yàlla teggi nattu yooyu. Sunu mbokku taskatu xibaar yi, ñu leen di jox seen cër ak seen wàccuwaay. Bu fekkee am na ku am question bu mu bëgg a posé ñaari mbër yi, muy Bombardier, muy Eumeu Sène.
Par rapport ak tàkkusaan gi nu dëgmal, muy le 27 mars, arène nationale. Sama gars ñi, amul ku ci am question bu mu bëgg a poser? Ñu leen di jox seen cër ak seen wàccuwaay, kenn kum ci doon ku ci ne daje Eumeu Sène Bombardier. Ay ca mbër, sama gars ñi, may ko mu ñëw. Aca waaw, bismillah. Tur bi nan la? Yow la ñuy déglu. Waaw, bismillah, aca.
Waaw, salaamaaleykum. Maa ngi nuyu ñu fi toog yëpp. Man maa ngi tudd Penda Thiam, journaliste chez Post Afrique et Gaston Production. Bon, man fu ma bëggoon ñëw rek mooy par rapport ak Eumeu Sène. Dañoo gis ni que temps yi dafa changer technique de communication, ndax bu muy jël Bombardier, dañoo seetlu woon ni que dafa arrêté woon di wane lépp lu muy entraîner, mais temps yi dañ ko gisaat muy dugalaat entraînement yi muy def ci biir réseaux sociaux yi. Ñu gis Eumeu Sène muy dafa assise bi, di yéeg duni, di yéeg di wàcc, di tingoom ay nit, di def aller ak retour. Léegi loolu ñu bëggoon xam lan moo ko waral. Léegi ma dem nag ci ki nga xamante ne moom mooy Bombardier. Bombardier, ni ma ko tuddee léegi nii, Eumeu Sène moom mi ngi travailler assise bi, parce que nit ki tamit boo amee benn poids bi, nga nekk poids lourd, il faut que nga mën a travailler sa support, mooy tànk yi lu lay téye. Est-ce que yow tamit yaa ngi travailler lu mel noonu? Maa ngi leen di jaajëfal.
Eumeu, looy tontu foofu? Dafa gis ni combat bi am na lu ci yees ci préparation ak wàccaay, bari na loo doon nëbb te yaa ngi koy fësal.
Non, du loolu. Benn boy bi ci Abdou Ndiaye mu ne sama fils, moom mooy jékki-jékki rek génnee kii bi quoi, image yi. Maa ngi koy nuyu, Abdou Ndiaye.
Vidéo yi.
Waaw, mooy jékki-jékki rek génnee vidéo yi quoi, du ma ko sax yëg. Waaw, moom suma fils la quoi, suma taaw la.
Ci liggéey bi la leen di fekk, entraînement yi.
Waaw, moom mooy jékki-jékki rek dugal affaire yi quoi. Noonu la demee. Voilà.
Bomb nee na nga am adversaire boo xam ne mi ngi ci wàccaay di jëf lu ni mel, loolu ban gis-gis nga ci am ak yow it noo koy waajale?
Non, méthode entraînement, ku ne ak adversaire bi nga am rek ni nga koy préparé. Kii ni ma koy préparé du bokk ak ni may préparé keneen. Moom daal mu ngi si ruqam di liggéey, maa ngi sama ruq di liggéey. Li dal sama xel ni moom may ndam, maa ngi ci. Incha Allah.
Ok, leeral bi am na solo. Am na ku bëgg a poser question? Aca waaw, bismillah, yow la ñuy déglu. Modou Anta sans frontière, moom it ñu koy nuyu, sunu rakk la. Ndeysaan.
Jërëjëf Pape Alioune, maa lay nuyu bu baax a baax, di la siyaar, di siyaar mbooloo bi fi teew yëpp. Maa leen di bëggee bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Waaw, sama question yaakaar naa ne benn bi pour Bombardier la, benn bi pour Eumeu Sène, beneen bi ci des King Junior muy Makan suma waay, maa ngi koy bëggee bu baax a baax. Bi may laaj Bombardier mooy que dafa ne woon dina ñëw Dakar, boo yi fi gën a ës, ñetti boo yi fi gën a ës mu daan leen.
Li ngay laaj Bombardier.
Waaw, première question pour Bombardier. Nee na dafa ñëw Dakar pour booy yi gën a ës, ñett yi mu daan leen. Première mu bëre ceeg Modou Lo 2015 daan ko. Deuxième mu bëre ceeg Balla Gaye 2013 daan ko. Troisième bi mu bëreeg Eumeu Sène mii taxaw 28 juillet 2019, Eumeu Sène daan ko. Ndax la mu waxan ma nga ca ba tey wala fan la ci toll, ak la mu waxan bor bi mu amee waa Mbour, est-ce que war na ko rectifier, pare na pour rectifier ko ci digganteem ak Eumeu Sène muy le 27 bii ñu dëgmal? Bi may laaj Eumeu Sène mooy question bi ma koy laaj comme boobu Bombardier bi du sore. Balla Gaye 2 dafa daan ki nga xamante dafa daan Balla Gaye 2 deux fois, daan ki nga xamante mooy Bombardier mi boole Modou Lo ak Balla Gaye daan. Est-ce que moom pare na pour daan Bombardier deuxième fois, wane ne Balla Gaye ak Modou Lo ba tey man maay la première? Parce que ba tey mënuñoo xam Balla Gaye, Eumeu Sène, Modou Lo, Bombardier, kan mooy numéro un. Loolu mooy question pour Eumeu Sène. Bi may laaj pour Makan, làmb ji passé gis nañ ci ay surprise, gis nañ ci ay innovation. Côté billet yi fan la toll, ndax amateurs yi mën nañ ko xam, ak innovation ak ci xeeti surprise lan ngeen di preel li nga xamante bi ni mooy amateurs yi? Jërëjëf Papa Aline.
Jërëjëf. Aca sama gaañ yi, lu ngeen di tontu foofu?
Waaw, question bi man laaj nañ ma ko lu bëree bëri. Tey laa ko gën a wax. Mooy que Eumeu Sène moo ma si dese woon. Moo ma daan. Ma ni su fekkoon ne dama bàyyi, kon day dem ma dem. Mais Yàlla dafa namm ne li ma waxoon dafa nar a antu, moo tax ñu dajawaat. Man li ma gëm mooy incha Allah rabbi le 27 dama koy daan mu nekk incha Allah. Loolu laa gëm.
Eumeu, gëm-gëmam la wax, Bombardier le 27 1-1.
Waaw, gëm-gëmam la wax, mais ñu ngi Yàlla suñu borom may ñu tam incha Allah ci kàttan Yàlla.
Te sànq ci biir waxtaan dama ni jeexaat yeggale gu ma gis nga ree ne ma jeexaat.
Waaw, damay tontu booy bi dafa ne.
Acca wa acca.
Ku nekk Ku ne 2-2 la.
waaw. 2-2 waaw.
Waaw, parce que dañuy xëccoo xaw ma pii xaw ma moo ko wax. Bombardier dafa daan Modou Lo.
Daan Balla Gaye deux fois. Ñu daan suñu biir.
Ngeen daanante.
Ma daan Balla Gaye deux fois. Modou Lo daan ma deux fois. Ok. Balla Gaye ak Modou Lo ba ñu daan xam ku nekk 6 points la am. Bombardier daan leen, ma daan Bombardier comme 9 points la am. Pour moom mu mun a ñu mun a tàkkal ko côté boobu.
Yaa calculé ba toog.
Yaa ci 9 points, mais Bombardier dégg nga kon compteur bi moom moo nekk ci kanam.
Moom moo calculé ba toog.
Mi ngi ci 9 points.
Ni mu ko arrangé rek la calculé.
9 points yi
ni mu ko arrangé la rek.
Waaw, mais.
Non, xam nga ni mu ko arrangé noonu la ko calculé.
Non, nu mu demee laa wax.
Dañoo nekk benn carré d'as boo xam ni. Loolu mooy carré d'as.
Waaw.
Dañ nekk si carré d'as boobu dafa naqaree calculé. Xam nga tax mu naqaree calculé?
Waaw.
Calcul bi dafay jafe. Dafa daan Balla Gaye deux fois. Moom ma daan ko deux fois. Moom mu daan ma, Modou Lo daan ko deux fois. Man ma daan Modou Lo. Kon day naqaree calculer. Man su ma ko jëlee noonu, man maa ngi 9 points.
Non, daa am 9 points.
Ah kay, xamul.
Non, naa amee 9 points.
Waaw, d'accord, moo
parce que daanu gooma yow daanu gooma. Te dama lay daanaat incha Allah.
Dama ni tey buñ ko calculer noonu dafay jaxasoo.
Da lay jaxasoo.
Waaw, parce que yow, ki la daan, man maa ko daan.
Waaw.
Yow yaa ma daan, man ma daan ki la daan.
Mbër.
9 points la.
Aja sama gars yi ñu dégloonte, waaw.
Ku la daan?
Déggoo li ma la wax, dama ni boo ko calculer ni mu la arrangé, yow 9 points ngay am.
Waaw.
Man su ma ko calculer ni mu ma arrangé, 9 points la am.
Nu amee loolu 9 points?
Kan moo la daan yow?
Man Modou Lo moo ma daan.
Kan moo ko daan?
Yaa ko daan.
Waaw.
Waaw.
Du 9 points?
Du 9 points.
Sama gars Aja, aja.
Laaj ma lu tax, laaj ma lu tax. Xam nga lu tax moo la loolu.
Waaw.
Léegi yow boo nee yow yaa ma daan, te Modou Lo moo la daan. Léegi da nga koy calculer li la arrangé parce que 9 points nga bëgg yow. Amagoo 9 points rek la tuuti rek.
Am naa 9 points.
Non,
Ama aja, ama aja aja, gën ko tojal.
Dafa bëgg ay 9 points.
Ça daa baax rek.
Daa defee numéro 9 la xanaa.
Daa def ne da nga yaakaar ne numéro 9 nga.
Man moom 9 laa am.
Bombardier kon 9 ngay dajeel, nee na 9 9 9, Alaaji Modou Biteye.
Parce que kii dafa daan Ñaari yoon, c'est 6 points, daan kee, daan kii muy 9 points, kii daan kële ñaari yoon, daan keneen ki muy 9 9 9 la.
Kon 9 9 ñoo war a daje.
Léegi nag le 27 ñu xool kan mooy am.
Non, mu nekk 9 9 fekk maa ko daan.
Ah.
Mu nekk 9 9 parce que maa ko daan, moom daan.
Yow da ngaa daan, yow da ngaa daan Balla Gaye deux fois, ça fait 6 points.
Waa baax na, jàpp ko foofu, waa ne jël jàpp ko foofu ba jour.
9 9 la, 9 9 la.
Ok, aca.
Léegi bu ngeen demaatee ci le
Aca sama gars yi, leeralu làmb la. Sama mbokk yi, ku baax, maa ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum, d'abord di Assane Waalo Gueye, journal Record.
Jërëjëf.
Bon, ñaari question laa woon. Premier bi, kii Père Thiam daf ko wax sànq, nee na le jour ji cumbukaay yi dañ koy tirage, ku gagné A dem A, ku gagné A B dem B, alors que lambu dañu gis mbër yi dañuy ñëw ba ci enceinte bi doog a choisir seen camp. Le jour ji bu ngeen ñëwee ñu fa yóbbu leen A, seen sëriñ ne leen B ngeen jëm, nan ngeen di réagir yéen ñaar? Beneen question bi, Bombardier la ci wàllu popularité. Waaw, Bombardier dañuy ñëw, bu ñëw làmbu du indi benn public bu ngande bi, alors que yow Mbour nga dëkk, Mbour bëri na ay sportif, mais ni ngay représenté Mbour, beneen sportif du ko fa représenté. Mais pourquoi boo jógee waa Mbour duñ la topp? Yow sa rapport la ak waa Mbour, yow yaa leen yëgul wala qu'est-ce qui se passe exactement? Merci.
Loolu dama si tontu léegi mu leer. Toujours même question bi la. Mbour sama fierté la, sama fief la, maa ko moom foofu. Dama la wax ni la combat bii di ñëw, incha Allah rabbi, dinañ gis mobilisation bu am doole. Nee naa la déjà ni may wax ak nii, cubbu maa ngi koy gërëm bu baax. Déjà nii nii rek commande na, jënd na ay talon billet. Nee na ma oto yaa ngi ñëw, t-shirt yi dina ñëw. Maa ngi xaar nag autorité yëpp, sunu maire bu bees bi Cheikh Issa Sall, maa ngi koy xaar. Di xaar bu baax Maguette Sène, déggante nañ barki démb. Saliou Samb, Maître Youm, Ousmane Gueye Sali, sunu président écurie Pape Sylla, ñooñu ñëpp maa ngi leen di xaar ci combat bi. Semaine prochaine dese nañ beneen événement, yaakaar naa ñi nga xamante ni ñëw nañ dinaa leen fa tudd ñoom ñëpp. Mais pour l'instant ni may wax ak yéen nii, cubbu mention spéciale, cubbu famille, parce que déjà commandé nañ ay billets ñoom, waaw.
Ëmba.
Waaw, man lu may def rek mooy que.
Ah.
Waaw.
Mour John.
Aca Makan am na ci question. Oma da ngay tontu, bu ko defee Makan moom it am na ci question.
Waaw, man moom Waaw, lu ma wax rek mooy ñu ngi woo autorités yi nekk Pikine yëpp.
Nee na ci kanam bu ñu toogee.
Xam nga, njëkkee ko ci Abdou Karim Sall. Suma combat da ciy sonn ne si daj. Isaaxa tamit aussi day jàpp ci combat bu baax a baax. Khady Terraza suma ñaareel tamit si da ciy jàpp bu baax a baax. Di ci woo Thierno Ndom. Di ci woo maire de la ville. Di ci woo waa Pikine yëpp ah. Mi ngi woo ay supporters, mais damay ragal bu ñëwee ci stade du ñu am place.
Ay supporteru Bombardier.
Waaw, du ñu am place parce que Pikine nu ñu jëlee combat bi moo doy waar. Waaw, Pikine moom su waay.
Pikine nu ko jëlee ak lu waral ñu jëlee ko noonu?
Non, Pikine combat bi da leen ñor. Jàmbaar Da leen ñor.
Ñor. Lu tax mu ñor
Te open press bi nga koy xam. Le 21 yi, Le 21 ñi ngi ci woo gars yëpp ah.
Le 21.
Open press le 21 ñi ci woo Pikine waa yëpp. Vrai ah.
Fans yi ak supporters.
Waa, di woo seize.
Loo leen di wax?
Fans yi ak supporters yi moom xam nañ seen mbër. Xam nañ seen mbër, seen mbër xam na leen. Miinante nañu parce que ñoo dëkk. Du dëgg. Jours yi maa ngi leen di tàllal loxo ñu ñaan. Def ko ñu daa def. Def mobilisation bu baax. Yëngal ci kaw. Waaw, man may tàngal ci suuf ba mu tàng jër, incha Allah, ci kàttanu Yàlla. Waa Gambie ah. Ñi ngi woo waa Gambie yëpp ah. Waa Gambie tam vraiment.
Tirage sumikaay yi nee na am na lu mu
Waaw, ñi ngi woo waa Gambie yëpp. Ibu Jimbo tamit aussi ñu ngi koy woo. Ibu vraiment mi ngi sonn ci combat bi parce que yëkkati na xaalis bu bëri jox ma.
Tirage cumikaay yi. Am na lu
Madou Khoule tamit. Maa ngi nuyu Madou Khoule bu baax, moom tamit aussi vraiment mi ngi jàpp ci combat bi. Waaw, cumukaay li moom. Bon, man fu suma rawaan nekk. Jour ji fu ma sant suma cumukaay fa laa koy teg.
Fu sa rawaan nekk.
Waaw, parce que làmb dafa am cosaanam, dafa am lu moom. Du dëgg. Ba ñuy tabax stade waroon nañ ko sóoraale. Waaw, man suma cumukaay fu ma ko sentir teg fa laa koy teg.
Boo dugg see.
Ma dugg see pour CNG tamit aussi ñu sóoraale loolu ne làmb du da ngay ñëw rek aussi da nga war a woo mbëri laaj leen. Làmb dafa am ay tettal, li may wax mbër xam na ko, champion yi xam nañ ko. Làmb dafa am tettal. Mbër du préparer combat am def ci ay millions.
Waaw.
Mbër yi mag yi ñu daa gis dañ daa bokk cumukaay di xeex pour teg fa cumukaay. Doo préparer làmb nag ay weer yu bëri. Jour si jot ñu bëgg la ñàkkuloo sa à cause de cumukaay, loolu dafay métti. Moom champion la, champion la, kenn du ci yàq làmb ak moom. War nañ mën a takkaloo cumukaay maak moom gérer ko. Gaay mi ay nante lañ, suma gaay yi nante lañ. Làmb la, du dëgg, sport la, ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi. Ay adversaire nag du sedd, day tàng jër. Day tàng jër parce que powu góor la, powu jàmbaar la. Mais war nañ ko mën a def ci discipline. War nañ ko mën a def ci fair play, du dëgg. Suñ cumukaay mën nañ jege, du am benn problème, loolu méttiwul. Ok, merci.
Bombardier, la wax ci cumikaay bi.
Waaw, li mu wax aussi dëgg la parce que làmb lépp tegtal la. Li ñuy ñaan daal ñun, tirage bi yàlla na tombeek fa suñuy rawaan di féete.
Tirage bi.
Waaw, bu ñu tiragé yàlla na tombe ak suñu rawaan fa muy féete. Parce que Waaw, dafa am bés bu nekk fa sa rawaan fu muy féete.
féete.
Ak heure ba. Waaw.
Loolu lépp day ñëwaale ci
Loolu lépp day ñëwaale ci làmb.
Wax kay génnoo ko.
Kon moo tax yàlla na tirage bi tombeek.
Ëmb na génnul li nga wax.
Waaw, yàlla na tirage bi tombeek fa suñuy rawaan féete, incha
Waa Mbour ak fans yi, loo leen di wax?
Maa ngi leen di wax ni le 22, incha Allah rabbi, mooy sunu open press.
Open press Bombardier.
Waaw.
Le 22.
Waaw, na ko ñëpp
Foofu ca Mbour nan ko waajal.
Fans club yi, président fans club bi Abo ak Djiby Ndiaye. Ak waa Mbour justice. Donc démb rek ñëw nañ kër ga def réunion bu mag pour xool communication beeg organisation bi naka lay demee et tout. Donc le 22, incha Allah rabbi, mooy open press bi. Kon ñu ngi woo waa Mbour yëpp. Di leen wax ni ni ñu ñëwee si open press bi, nañ ñu toppee noonu, incha Allah rabbi, le 27, incha Allah isat.
Ok, open press bi kañ la ëmb?
Waaw, le 21 la.
Le 21.
Waaw, le 21 la. Pikine moom foog mu yëngu.
Pikine foog mu yëngu.
Waaw, parce que Pikine dañoo mën bés. Waaw, fu may wax ak yow nii xam naa ni seen yaram tàng na trop. Waaw, di ci woo sama mbokk joolaay bu baax. Di ci woo tamit sama mbokk séeréer yi. Maa ngi tàll loxo bu baax. Di woo waa Mbaaw bu baax. Parce que Mbaaw ci Pikine la bokk. Kon man ba léegi génn ma Pikine, damay dégg ngóor si naan dëkkatoo Pikine, yaa ngi Mbaaw. Mbaaw ci commune Pikine la bokk. Mbaaw ci commune Pikine la bokk.
Léegi waa Mbaaw la.
Léegi waa
Beneen bi tam aussi maa ngi baalu ak suma dëkkandoo yi. Parce que làmb dafa métti.
Ndeysaan, loolu am na.
Fu mu toll nii dèjà nii rek, xam nga ñu ngi leen di commencé di sonal, oto yi dañuy gaare seen bunti kër yi. Xam nga gars yi dañuy commencé di baara koñ yi. Gars yi commencé di tëgg. Xam nga ñi war a yeewu dem liggéey yi, xam nga seen doom war a yeewu jàngi ji, làmb dafa métti. Maa ngi leen di jégalu ñoom ñëpp, waa Mbaaw yëpp, képp suma dëkkandoo rek.
Xam naa ne amal naa la àq. Ñoom tamit ñu nekk ñoo xam ñu neex a dëkk lañ vraiment. Bëgg ma def ma seen doom. Bëgg ma trop def ma seen doom. Sama combat dañ ci son di ci jàpp. Kon maa ngi waa nuyu waa Mbaaw, Mbaaw Pël ga, Petit Mbaaw, gox ba Grand Mbaaw, fépp tudd Mbaaw rek. Maa ngi nuyu, di nuyu nag waa Pikine bu baax a baax a baax. Parce que man Pikine laa juddoo, fa laa yaroo, fa laa màggee, fa laa déggee champion d'Afrique, fa laa déggee roi des arènes. Lépp lu mu am ci ndombal tànk rek, waa Pikine ñoo ko jàppale. Géej la ñoo toppee ba arène. Lu ma doon topp géej sa topp ma arène. Mbappat ak fépp. Kon Pikine man maa leen amel njukkal. Combat bi seen combat la. Maa ngi wax doomu Pikine yëpp ñu jóg. 100% yi dañ ko war a tàngal bu mu tàng, incha Allah.
Jërëjëf.
Merci.
Rafet na. Acca sama gars yi, ku ci amaat question bu mu bëgg a posé foofu ci jotaay bi, sunu mbokk yi, wala mat na? Kon ñu leen di jaajëfal foofu.